Assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbëkk mi juróoti na musiba ci géej gi. Ubbil journal Le Quotidien: 25 doomi aadama ñoo ñàkk seen bakkan ci géejug Mauritanie gi. Gaalug loo ci gu ñu jëloon doon dem bitim réew, gaal gi moo dem ba biir géej xar ci digg bi. Keroog altine ci la mbiri xew. Ci newoon ci gaal gi am na ci lu mat 100 migrant ak ñett yu garde côte gànnaar yi sowe. Li newoon ci gaal gi, journal bi ngi ñu wax ne ci xibaar yu ñu jot jege na 300 nit. L'Observateur nañu waa Organisation internationale pour les migrants di OIM nee nañu ñu newoon ca gaal ga te réer ci géej gi mat nañu 200 nit. Gaal gi Gambie la déparé woon. Ay Gambien, ay Malien ak ay Sénégalais ñoo newoon ca gaal gi. Ci 100 migrant ak 20 yi garde côte Mauritanie yi sowe, L'Observateur nee nañu waa RFI nee nañ am na ñeenti xale yu ca bokk. Journal Tribune xëy di ñu jox bilan bi mujj bu tukkee ci gaalug looco googee xar ci waaxi gànnaar yi. 40 migrant ak juróom ñoo ca faatu, 200 migrant yu manqué juróom réer ñu sowee ca 100 migrant ak ñett. Bi gaal gi di départ, ma nga déparé Gambie, yeboon 300 nit, ay Sénégalais, ay Gambien ak ay Malien. Amoon na ci gaal gi ay xale ak i jigéen. 7 fan, journal bi nee nañu gaal gi def na ko ci géej gi laata ñuy sowee ña ca nekkoon. Walf Quotidien nañu li ñu bari doon yaakaar mu di réew mi su amee ay autorités yu yees, projet bi ñu indi dana tax ba jeunes yi dakkal mbëkk mi. Loole ak li am du benn. Projet bi taxul ba tey jeunes yi réew mi bàyyi gaal gi. Gaaluk Ahmed Suzanne Camara far na téere police. Réew mi Quotidien bindal ñu ci xëtam mu njëkk ne Suzanne Camara daanu na. L'Observateur di ñu wax li ko daaneel. Ubbil yéenekaay bi. Moom Ahmed Suzanne Camara bokk ci réseau des enseignants APR, ma nga ñu garde à vue ci sûreté urbaine. Tuumay offense au chef de l'État, mu di xutti war may njiitu réew moo ko fa téye. Dañu ko invité woon ci benn émission ci Seneweb TV, mu am ay kàddu yu mu fa yëkkati teg ko ci kaw président de la République Bassirou Diomaye Faye ak ci kaw premier ministre Ousmane Sonko. Kàddu mi dafa daanu rek, procureur bi santaane nañu ko jëli. Ci suba si ci la ko gars yi commissaire Bara Sankaré mu di waa sûreté urbaine dem jëli ci këram. Ba mu yeggee ñu koy auditionné, L'Observateur nee nañu dana leen du wax dara te ab avocat teewul. Commissaire Bara Sankaré nangul ko loolu ba ci ay boori 7 heures ci ngoon ca la ñu ko tàmbali auditionné. Ay boori 22h30 ci lay soog a pare, ci lañ ko garde à vue, gàll ko tuumay offense au chef de l'État. Li nga xam ne moom la wax ba tax yoon jëli ko, L'Observateur nee nañu ba ñu koy auditionné da ko assumé. Libération nañu ñaari mbir la ñu koy tuumal, mu di offense au chef de l'État ak acte de nature à jeter le discrédit sur une institution. Vox Populi na ko dolli ci tuumay xiirtal nit ñi ngir ñu jalgati yoon, inciter les citoyens à enfreindre les lois. Vox mi ko wax teg na ci bind ci xëtam mu njëkk ne jàpp nañu Amath Suzanne Camara, auditionné ko ci police, garde à vue ko ci police. Source nañu daaneel nañu Amath Suzanne Camara ndax kàddu yu ñagas yu ñu ne da ko yëkkati jëmee ko ci président de la République. Kii di Anita Diop moom it, Source mi ngi wax ne ñoo ngi koy wër ndax Seydina Omar Touré di capitaine gendarmerie ba woon moo ko plainte, ndax nee na Anita Diop da koo tuumal ak détournement. Ñu def demi tour dellu ci L'Observateur mi xëy di ñu xamal ne ñetti xale yi réeroon ca caari gi te ginnaaw bi ñu mujj leen fekk ñu faatu ci benn wata bu yàqu, ñoom ñetti xale yépp denc nañu leen démb. Kenn ci xale yi di Mamadou Mar, baayam ñu naan ko El Hadji Mar, mi ngi wax ci biir L'Observateur ne bu sañoon dina xam lan moo rey doomam. Li xew ci réew mi fan yi ci tuutànk yi mu di xale yi doy na war, ndax Walf Quotidien mi ngi ñuy xibaar ci xët bu njëkk ne ci 10 fan yi ñu génn lu mat 10 xale faatu nañu ci réew mi ci anam yu doy waar. Ñii dañoo lab faatu, ñii tàbbi ci teen faatu, ña ca des réer ba ñuy feeñ ñu fekk leen ñu faatu.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile.